شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillahi arrahmani irrahim. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala mi wàccee Alquran ci yonent Yàlla bi ci weeru koor, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne ci moom la Yàlla wàccee Alquran ci weeru koor. Mbokki jullit yi, dañoo fas yéene firi ay saar ci Alquran, tàmbalee ci suuratul Fatiha ñi nga xamante ne moo wubbi kaamilu Alquran bi, teg ca saar yi mujj ci téere bi Yàlla bi, tàmbalee ko suuratu Duha, wa duha wal layli ida saja, banaasi. Saar yooyu nga xam ne yu ci nit ñi ñu ci baree bari mokkal nañ ko wala mokkal nañ ci ab lim bu bari, ngir ñu xam saar yooyu li muy firi, ba buñ koy jàng seen xol mën a teew, ñu mën a xam seen boroom lim leen digal ak lim leen tere, lim bëgg ci ñoom. Ndax Alquran ji Yàlla wàcce ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, njubug àdduna ak texeg alaaxira ak goog àdduna ci la ne. Yàlla wàccee Alquran ci yonante bi ne ko: dama wàccee ci yow Alquran ngir nga leeral nit ñi liñ wàccee ci ñoom. Yonent bi ndax leeral na? Hum kay, leeral na, bàyyiwul dara. Waaw, Alquran jooju ak leeral gi mu ko leeral moom yonent Yàlla bi, ndax ab jullit day toog fas ci ay loxoom du xam li ci ne? Déedéet, dafa war a xam li ci ne. Moo tax ñu fas yéene koo firi ngir ñu mën a xam li ci Yàlla wax. Alquran, Yàlla nee na ak njub la goo xam ne ñeel ñi ragal Yàlla. Waaw, njub googu boo xamul li muy firi, boo xamul li ci Yàlla wax, ndax danga ci mën a yegg? Déedéet, doo ci mën a yegg. Kon war nañoo xam li Alquran di firi. Alquran jooju, Borom bi tabaraka wa taala nee na daf cee leeral lépp, bàyyiwul dara. Kon yow jullit bi, yow mi bëgg texek àdduna ak texek àllaaxira, mi ngi ci Alquran, ci téere bi Yàlla bi. Yàlla nee na: wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay. Yow ki Yàlla yónni, dama wàccee ci yow téere bi ngir leeral lépp. Kon lépp looy soxla ci texek àdduna ak yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira mi ngi ci biir Alquran. Kon képp ku la ne Alquran mënee su koo firi wala waree su koo firi, dañ ko war a bàyyi noonu rek, bu boobaa kooka ma ngay dox sa digganteeg Yàlla, ma ngay dox sa digganteeg ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala ak njubug sunu borom gi nga xam ne Alquran moo la cay tegtal ba nga yegg ci ngërëmal Yàlla. Yàlla ñu ko Borom bi tabaraka wa taala boole defal. Duñu guddal foofu, ndax Yàlla dafa wax ni: inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Alquran ji nga xam ne waxi Borom bi tabaraka wa taala la, dafay gindi nit ki teg ko ci yoon wi nga xam ne moo gën a jub, jubal coow ba yegg ci ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu warees naa xam li ci ne ngir mën a yegg ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan jàng Alquran, daan ko jëfee, di ko leeral ci ay waxam, di ko leeral ci ay jëfam, di ko leeral sax ci nit wax wala mu jëf, mu baca wala mu tere. Loolu lépp ci façon yi ñuy leerale Alquran la bokk. Mbokki jullit yi, ñu tàmbalee ci saar wi nga xam ne mooy suuratul Fatiha. Mbokk yi, suuratul Fatiha mooy saar wi gën a màgg ci Alquran. Loolu du saay wax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Abu Saïd ibnul Mualla ci saaba yonent bi la bokk. Nee na dafa masa ne ci jàkka ji di julli, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy woo. Nee na wuyu wuma ko ndax lim ne ci biir julli gi. Nee na ginnaaw gi ma ñëw, mu ne ma: foo ne woon? Ma ne ko dama doon julli. Mu ne ko: xanaa déggoo Yàlla li mu wax ni yéen ñi gëm Yàlla, wuyu leen Yàlla, wuyu leen yonent Yàlla bi su fekkente ne woo na leen. Foofu lañ fay dégge mooy yonent bi ba muy dund, ndekete nit ki bu nekkoon ci julli sax, bu ko yonent bi woowee daa war a dem wuy ji. Nee na gannaaw ga yonent bi ne ma: danaa la xamal saar wi gën a màgg ci Alquran.
Bala ngaa génn jàkka ji. Nee na ginnaaw gi mu jàpp saab loxo. Nee na ba mu demee ba bëgg a génn jàkka ji, ma ne ko: "Ah, waxoon nga ni ma ne danga ma xamal saar wi gën a màgg ci Alquran." Mu ne ko mooy alhamdulillahi rabbil alamin, mooy suuratul Fatiha. Kon nga gis ne saar wi kon saar wu màgg la. Kon bu ko Yàlla defee mu nekk aw saar woo xam ne ci ponki julli la bokk, dees ko war a jàng ci julli ci rakka bu ne, loola doy na sëkk tegtal ci ne kon moo gën a màgg ci Alquran. Boo ko booleek xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne moo gën a màgg ci Alquran. Waaye suuratul Fatiha mooy saar wi nga xam ne it moom la Yàlla def muy saar woo xam ne dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox naa la xéewal gu rëy, te mooy suuratul Fatiha. Nga xam ne Yàlla wan na yonent bi xéewal gu rëy gi mu ko jox, te fir suuratul Fatiha la ci jublu. Wa laqad aataynaaka sab'an min almathani wal qur'aan al azim. Kon loolu day wane màggaay gu saar wi màgg ak ngëneelam lu rëy. Ñetteel bi itam, suuratul Fatiha saar wu mel ne moom musta wàcc ci yonent bu jiitu, waaye musta wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saar wu ko féete kaw wu mel wala wu mel ne moom mësul wàcc ci ab téere bu wàccoon ci yonent bu jiitu yonent, waaye saar wu mel ne moom wàccul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Alquran. Loolu yonent bee ko wax. Yonent bi dafa giñ sax ba mu koy wax, mu ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama loxo, sama bakkan a ngi ci loxoom, wàcceesul ci Tawraat, mooy téere bi Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa, ak Linjiil, mooy téere bi Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Isa, ak Zabuur, mooy téere bi Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Daawud, ak Furqaan, mooy Alquran ci Yàlla wàccee ci moom. Mu ne téere yooyu yépp wàcceesu ci saar wu mel ne suuratul Fatiha, mooy sab'un min almathani wal qur'aan al azim alladi utiituhu, mooy juróom-ñaari laay yi nga xamante ne dees koy jukki di ko jàng ci jullik farata ak jullik naafila, ba pare mu tudde ko Alquran al azim. Nga xamante ne ci suuratul Xijri foofu rek la Yàlla waxee Alquran, melale ko al azim ci Alquran yépp, te Fatiha la ci jublu. Lu tax mu tudde Fatiha Alquran? Ndax lépp li ne ci Alquran, Fatiha da koo tënk. Lépp lu ne ci Alquran, boo xoolee ci Fatiha mi ngi ci biir. Loolu danañ ci ñëw ci ay junj ci bu ñuy firi saar wi. Mu bokkit ci ngëneeli saar wi ak i jagleem, mooy jaam bi buy jàng suuratul Fatiha day déeyante ak boroomam, day wax, Yàlla di wax, te Yàlla moom lay waxal, moom jaam bi koy jàng. Allahu akbar. Mbokk yi, képp koo xamante ne yaa ngi jàng saar wi, ginnaaw bu ñu jukkee xadiis bii ñuy bëgg a tudd, dee ko bàyyi xel, nga xool lan nga yëg ci sab xol ci neexitu jaamu Yàlla, ci bànneexu julli, ci bànneexu jàng Alquran, waaye ci bànneexu jàng suuratul Fatiha. Ndax dangay wax, Yàlla di wax, te Yàlla yow lay waxal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, Yàlla nee na, bi maanaa ci xadiisul qudsi, nee na: man de saar wi di alhamdulillahi rabbil alamin, muy suuratul Fatiha, dama koo séddoo ak saa jaam bi. Jaam ban lay wax? Yow ak man ak keneen ku mën a doon ci ñiy jàng suuratul Fatiha, ñooñu la Yàlla di waxal. Kuy jàng suuratul Fatiha rek, yow la Yàllay wax. Yàlla daal di lay tuddee ab jaamam. Loolu dara gënu koo neex, mooy Yàlla reconnaître sa njaam, jël sa njaam taf ci boppam, laaf ko ci, tudde la ab jaamam, ne sama jaam bi dama séddoog moom saar wi di suuratul Fatiha. Mu mel ne dañ ne ko: Yàlla, loolu mooy lan? Mu ne: ida qaala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allahu taala xamidani abdi. Jaam bi buy jàng suuratul Fatiha, bu ne alhamdulillahi rabbil alamin, danañ ko firi. Bu boobaa Yàlla danaan: sama jaam bi sant na ma. Kan lay waxal? Yow miy jàng suuratul Fatiha. Ana lan moo gën a neex nga yëg ne bi nga waxee alhamdulillahi rabbil alamin, nga yëg ne Yàlla nee na sama jaam bi sant na ma, fekk yow lay waxal? Dara gënu koo neex. Nee na bu nee arrahmaani rahim, bu jaam bi waxee arrahmaani rahim, borom bi tabaraka wa taala day daal di wax ne Athna alayya abdi, sama jaam bi kañ na ma. Bu jaam bi ne maaliki yawmi diin, borom bi tabaraka wa taala ni sama jaam bi rëyal na ma, màggal na ma, sellal na ma. Wala fawwada ilayya abdi, sama jaam bi jël na lépp jox ma. Fa ida qaala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bu jaam bi ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, borom bi tabaraka wa taala daan ne ah, lii moom maag sama jaam bi ñoo ko séq, bi maanaa laaye ji, ndax iyyaka na'budu foofu da ngay wax ne Yàlla yow dong la ñuy jaamu, kon loolu jaamu gi Yàllaa ko moom. Wa iyyaka nasta'in, jaam bi foofu mooy sàkku ci boroomam ndimbal, kon loolu jaam bee ko moom, mooy sàkku ndimbal. Moo tax mu ne lii maag sama jaam bi ñoo ko séq. Ñetti laaye yu jëkk ya lépp ci Yàlla la, lépp Yàllaa ko moom. Laaye bii nag jaam bi ak sunu boroom ñoo ko séq, comme ni ko waxee. Nee na su jaam bi ne ihdina siraata almustaqima siraata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin, bu jaam bi waxee loolu, borom bi tabaraka wa taala day daal di wax ni lii moom sama jaam bee ko moom, te lu mu ñaan ma jox ko, te lu mu ñaan ma jox ko, ndax foofu jaam bi dafa ñaan. Li jaam bi ñaan danañ ko firi léegi insha allahu taala. Kon mbokki jullit yi, ngeen gis ne kon saar wu mag a ngi nii, wu rëy a ngi nii, wu bari ngëneel a ngi nii. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Kon ñu sóobu ci firi laay yi nga xamante ne moo ne ci saar wi ci gàttal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon borom bi tabaraka wa taala mi ngi wubbee saar wii di suratul fatiha, mi ngi ko wubbee bismillahi arrahmani arrahim. Ci yenn njàngin yu wér yi, bismillahi arrahmani arrahim laaya la ci suratul fatiha. Ci yeneen njàngin suratul fatiha tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin, nga xam ne bismillahi arrahmani arrahim laaya boppam la bu wubbi saar yi nga xamante ne ñoo ne ci alquran ba mu des suratu tawba. Noonu la ko nekkee ci suratul fatiha, nga xam ne boobaa nekkul laaye ci suratul fatiha. Ni mel ci fatiha noonu la mel ci yeneen saar yi, ci yeneen njàngin yi. Waaye moo xam bismillahi rahmaani rahim ci njàng yi ko boole ci fatiha wala njàngin yi ko ci boolewul, suratul fatiha moom juróom-ñaari laaya la. Bu ko defee ñi nga xam ne dañ njàng yi nga xam ne dañ cee boole bismillahi rahmaani rahim, laaya ba mujj dañ ko benn laaya la. Ñi ko ci boolewul, laaya ba mujj dañ koo xaaj mu nekk ñaari laaya. Bismillahi rahmaani rahim lu muy firi? Bismillah mooy maa ngi sàkku ndimbal ci Yàlla, di barkeelu ci aw turam ci jàng gi may jàng alquran. Bu dee da ngay jàng, bu dee da ngay def leneen nga wax loolu: maa ngi barkeelu ci turu Yàlla, di sàkku ndimbal ci moom ci lekk gi may lekk, wala ci naan gi may naan, wala ci tëdd gi may tëdd, wala ci génn gi may génn. Yaa xam la ngay def lu mu doon. Loolu moo gën ñi nga xam ne dañuy wax ne bismillahi abda'u, maa ngi sàkku ndimbal ci Yàlla, di barkeelu ci aw turam ci tàmbali gi may tàmbali njàng mi. Nga wax ne maa ngi dimbali ko Yàlla, di barkeelu ci turam ci njàng mi moo gën nga ni ci tàmbali bi, ndax bu boobaa yaa ngi barkeelu ci turu Yàlla, di sàkku ndimbal ci Yàlla ci tàmbali bi rek, waaye defoo ko ci jëf ji yépp. Nga def ko ci jëf ji yépp moo gën, comme ni nga xam ne noonu la ko ay boroomi xam-xam waxee, muy sew-sew boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Turu Yàlla wii di Allah. Allah li muy firi mooy ki ñuy jaamu, te mooy Yàlla mi nga xam ne moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko. Loolu mooy Allah. Allah kon mooy Yàlla mi nga xam ne moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko. Ci turam woowu ci lay barkeelu, waaye di sàkku ndimbal ci moom Yàlla subhaanahu wa taala ci jàng gi may jàng, wala bu dee da ngay def leneen nga wax ko comme niñ ko waxee. Arrahmaani ak arrahiimi ñaari turi Yàlla la yoo xam ne itam da ngay barkeelu ci ñoom, waaye di sàkku ndimbal ci boroom tur woowu ngir jàng gi ngay jàng wala jëf ji ngay jëf ju mu doon. Muy ñaari tur yoo xam ne dañoo làmboo yërmande sunu boroom. Tur wu njëkk wi di arrahmaan mooy zur rahmati shaamila, mooy boroom yërmande ji nga xam ne moo matale mboolem mbindeef yi. Amul menn mbindeef Mu am lu dul ne yërmande Yàlla subhanahu wa taala yiir na ko, moo xam ku nangul Yàlla la, moo xam ku lànk. Arrahim mooy du rahmatil waasila, moo làmboo yërmande Yàlla ji nga xamante ne moo yegg ci mboolem jaam ñi, moo yegg ci mboolem jaam ñi. Loolu nag mën naa doon ci àdduna, mën naa doon ëllëg yowmal qiyaama. Ñu baree bari dañ naan arrahim mooy boroom yërmande ji nga xam ne moom la jagleel jullit ñu gëm Yàlla ñi ëllëg yowmal qiyaama. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis bu wér ni rahmaan addunya wal axirati wa rahimahuma, nga xam ne ñaari tur yi Yàlla da ko melowoo fii ci àdduna, mu yamale, mu matale ñépp, waaye mu yegg ci ñéppit. Waaye Yàlla da koy melowoo ëllëg yowmal qiyaama, mu matale ñépp yërmande Yàlla bu ëllëgee, waaye yegg ci ñépp, moo xam ku nangu la, moo xam ku lànk la. Waaye na muy yegge ca ku nangu ëllëg yowmal qiyaama bokkul ak na muy yeggee ca ku lànk ëllëg yowmal qiyaama. Yàlla nan la yërmandeem matalee jaam yépp? Mooy yéefar yi ñi ngi lekk muy neex, ci yërmande Yàlla la. Ku ci bëgg a faj sa aajo, faj sa aajo, ci yërmande Yàlla la ak mbaaxam. Ñi ngi ànd ak wér, ñi wér ci ñoom ci yërmande Yàlla la. Moo ne Yàlla de mënoon la leen koo xañ ndax liñ ko lànkal, waaye dafa yërëm jaam ñi. Ñemem ñi ko lànkal, yërmandeem mi ngi sotteeku ci seen kaw, matale lépp. Bu dee ëllëg yowmal qiyaam la, rahmaan ad-dunya wal axirati wa rahimahuma. Yàlla yërëm gu mu yërëm jaam ñi moo tax mu jox ndigal yonent bi ba jaam ñi amee fitna ca tàngoor waak fitna ja ëllëg yowmal qiyaama, ëllëg ci lay joxe ndigal yonent bi. Jaam ñi jaaxle, daw songu yonent yi. Bu ñu songee Aadam mu gàntal, ñu songu Nuux mu gàntal, ñu songu yonent Yàlla Ibrahim mu gàntal, ñu songu yonent Yàlla Muusa mu gàntal, ñu songu yonent Yàlla Isa mu gàntal. Ku ci ne gàntal, wut ngànt teg ci loxo nit ñi. Nit ñi jaaxle, mbindeef yi jaaxle, ñu daw songu yonent Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam. Nga xam ne cër boobu moom la ko Yàlla cërale. Keroog bi ñu ñëwee ci moom, dafa dem, moom yonent day dem boobu ba ca kanamu arash, mu sujjóot fa. Bu fa sujjóotee di tinu ngir Yàlla subhanahu wa taala dimbali jaam ñi, àtte leen ba ku ne xam foo jëm. Loolu ci yërmande Yàlla la bokk, àtte gi mu àtte nit ñëpp. Keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu sujjóotee foofa, Yàlla danaan ko: yëkkatil sa bopp, laajal ma jox la, rammul ñu nangul la sag rammu ngir ñu àtte jaam ñi, ku ne dem fa nga jëm. Yërmande Yàlla jooju nga xam ne dafa matale ñépp ci àtte ñépp, loolu ëllëg yowmal qiyaama lay doon. Moo tax mu ne rahmaana dunya wal axirati wa rahimahuma. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Alhamdu, mboolem xeeti cant. Sant nag buñ ko waxee mooy nga tudd rafet rafeti ki ngay sant, ànd ak màggal ko. Te baatu alhamdu loolu ci borom bi tabaraka wa taala képp lañ koy jëfandikoo, bi maanaa ci làkku arab alhamdu duñ ko jëfandikoo ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla ci alquran ak sunna boo xoolee amul fenn fu ñu jëfandikoo baatu alhamdu ci lu ñu xam ci ku dul àq Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne alhamdulillah, mboolem luy xeeti cant mooy Yàlla mbaaxam ak li mu defal jaam ñi, oxygène bi mu ñu jox ñuy noyyi, buñ lekkee mu neex, buñ bëggee faj aajo mu yombal ko, ànd ak wér, di dund, di faj sunuy aajo, di fàggu, di am, yooyu yépp ci xéewali sunu borom yi la. Xéewal lépp luy xéewal rek Yàlla ko moom, ci Yàlla la jóge. Kon lépp luy xeetu cant rek borom bi tabaraka wa taala moo ko moom. Rabbil alamin, moom mi nga xamante ne mooy borom bindeef yi, mooy seenub sang, mooy yéwénal seeni mbir, mooy yéwénal seeni mbir. Kon kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Arrahmaani arrahim, mu daal di koy baamuwaat, baamu gi mu ko indiwaat, ndax lii nga xamante ne mooy Ca sant Yàlla subhaanahu wa taala dafa làmboo cofeel gu ànd ak màggal Yàlla subhaanahu wa taala. Arrahmaani rahim, yërmande Yàlla ju mat ji ak yërmandeem ji nga xam ne day yegg ci jaamam ñi ci àdduna ak alaaxira. Yàlla moom kon dees ko war a yaakaar. Kon laaye jii di arrahmaani rahim dafa làmboo yaakaar, ndax Yàlla comme que yërmandeem yaatu na te dana yegg ci jaam ñi, kon kooku dañ ko war a yaakaar. Maaliki yawmi diin, borom bi tabaraka wa taala moo moom bisu pénc. Bisu pénc mooy bisu ga muy fay jaamam ñi, ku ci ne mu rek la fay la sa jëf ji nga doon jëf ci àdduna. Bu dee lu baax la mu fay la lu baax, bu dee safaan nga doon def mu yóbbu la sawara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla bisu pay googu mooy boroom. Waaw, àdduna nag Yàlla du boroom. Kay àdduna Yàllaay boroom. Waaw, lu tax mu ne mooy boroom bisu pénc, mooy boroom bisu pay ga, mooy bisu pénc ëllëg yowmal qiyaama? Ndax ëllëg yowmal qiyaama foofa la moomeelu ki Yàlla di leere ci jaam ñi nga xamante ne daawuñu ko seetlu wala ñu lànkaloon ko. Foofa lay mbir ma di feeñe, mu leer naññ, nga xam ne jaam ñépp kenn du des, la tàmbalee ci yonent yi ba ci ñi yées, ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi ñépp, Yàlla dekkal leen. Bu ñu leen dekkalee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax leer na foofu. Nee na nit ñi bu ñuy dekki tànku neen la ñuy def, yaramu neen, te ay aat la ñuy doon. Bi maanaa na leen seen ndey jure woon, kenn du jongal, kenn du jong. Ñoom ñépp na leen seen ndey jure woon, nañ ganee woon àdduna, nga xam ne dañoo ñëw indi tànku neen, indi yaramu neen te jonguñu. Nee na nit ñépp noonu la ñuy mel. Moo tax sunu yaay Aïcha ne ko waaw, bu boobaa góor ñi ak jigéen ñi? Mu ne ko ah, bu boobaa góor dana tal leneen lu dul jigéen, ndax tiis wa, ndax fitna ja. Bu ko defee nag Yàlla subhaanahu wa taala pang jaam ñi, war leen a régler, war leen a fay. Borom bi tabaraka wa taala moo tax muy bàkku tukkalee àdduna, bisu penc taxaw, mu naan limanil mulkul yawm, ana tey kan mooy buur? Ana buur yi nekkoon àdduna? Ñépp faatu nañ. Ana buur yi nekkoon àdduna? Keroog bi ñu dekkee yowmal qiyaama, kenn andi, kenn amatul nguur, kenn indiwul dara, ku ci nekk na la sa ndey jure woon noonu nga ñëwaate. Limanil mulkul yawm, kan mooy buur tey? Kenn du tontu. Mu tontu boppam ne lillahi alwaxidi alqahaar, nguur dey borom bi tabaraka wa taala képp mi not ñépp, te mooy kenn ki nga xamante ne amul ñaareel, kenn melul ne moom, moom képp mooy borom nguur. Kon mooy bisu moom bisu penc. Bisu penc boobu nga xamante ne ñépp danañ reconnaître ne amuñu dara, manuñu dara. Moo tax mu jël bis boobu moomale ko boppam, ngir ne foofa la mbir ma di leere ne kenn amul dara, Yàlla rek a am, kenn mënul dara, Yàlla rek a man. Maliki yawmi ddin. Bis boobu nag comme que Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom, kon boo fay dem war ngaa làq ngërëmam. Boo ko làqul, bu boobaa boo demee toskare ñeel na la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla ne wa ma adraka ma yawmu ddin, bisu penc mooy lan? Thumma ma adraka ma yawmu ddin, bisu penc mooy lan? Mooy bis ba ñuy faye. Mu daal di tontu ne yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, mooy bis ba nga xamante ne bakkan ma mënalul moroomum bakkanam dara. Wal amru yawma idin lillah, mbir yépp ca bis booba Yàllaa ko yor. Kon ku bëgg a xam bisu penc nu muy doxee, jàngal alquran, jàngal alquran ba xam na muy doxee. Lii la Yàlla wax ci bisu penc. Moo tax ca saaru ko jiitu, suratu Abasa, mu wax fa ne yawma yafirru almaru min axi, mooy bis bi nga xamante ne nit ki day daw frère am. Ñu ne ah waaw, kon de yaayam xëy na moom dana ko fat. Mu ne wa ummihi wa abi, nit ki bu gisee ndeyam ak baayam danaan pëccët daw. Kenn du tal sa morom, kenn du bëgg a gis sa morom. Baay daw doom, doom daw baay, naka noonu ndey.
Ñu ne waaw, soxna si nga xamante ne moom xëy na jege woon na ko lool, jural koy doom. Mu ne wa saaxibatihi wa bani. Nee na nit ki bu gisee soxnaam danaan pëcce daw, soxna sa bu ko gisee ne pëcce daw. Doom ya nag, doom yi bu gisee baay ba waxoon nañ ko, doom yi nga jural sa bopp buñ la gisee daw, boo leen gisee daw. Ñu ne waaw Yàlla, lu xew, lan moo tax ñii di dawante? Mu ne li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Lii kenn gënu ci, ndaxte kenn ku ne ci ñoom ca bis booba danga am lu la doy sëkk te bëggoo keneen di ñëw di la indil problème. Doom ji day jàpp ne bu baay bi ñëwee dana ko indil problème, yokk ko ci problème yi mu am. Baay bi yaakaar loolu, ndey ji yaakaar loolu, doom yaakaar loolu, soxna yaakaar loolu, boroom kër gi yaakaar loolu, ku ne day daw sa moroom. Mbokk yi, bis bii la Yàlla di melal ci alquran. Ku bëgg a xam bisu penc nu muy mel, kon jàngal alquran. Bis boobu nag borom bi tabaraka wa taala mooy boroom, te foofa la nguuram di feeñe nag ci ñépp ñi nga xam ne réere woon nañ ko wala lànkoon nañ ko. Yàlla teg ca ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, Yàlla yow dong lay jaamu. Mbokki jullit yi, jaamu Yàlla faaw ñett yi am ci. Bi ci jëkk mooy faaw mu ànd ak mbëggeel gooy bëgg Yàlla, ànd ak màggal ko. Faaw mu ànd ak yaakaar jooy yaakaar Yàlla. Faw mu ànd ak ragal gooy ragal Yàlla. Ñett yi faw mu ànd ci jaamu Yàlla gi. Gis nga bi nga taxawee di julli naan allahu akbar ngir jaamu sa borom, wala koor gii ngay woor nga xam ne da ngay jaamu sa borom, li ko lal mooy bëgg goo bëgg Yàlla ak màggal goo koy màggal ba lim la digal nga di ko def nii di ko ko jaamu, ak yaakaar goo yaakaar yërmande Yàlla. Ndax Yàlla subhanahu wa taala yërmandeem ji mi ngi ko tënk ëllëg yow ma nga xam ne pour mu dugal la aljanna, mi ngi ko tënk ci nga def ay ndigalam bàyyi ay tereem. Nga ne nga def ndigalam bàyyi tereem ngir yaakaar yërmandeem, waaye nga ragal Yàlla subhanahu wa taala ci mbugal mim dencal ñi ko lànkal. Kon nga ne xaaral ma wommatu def jaamu Yàlla yi, ndax Yàlla subhanahu wa taala su ma ko deful dana am fu muy jaar ak ñi nga xamante ne ñoo koy lànkal, te foofu bëgguma faa jaar ak moom. Jaamu Yàlla, mbokk jullit yi, lii moo ko lal. Kon mbëggeel gi ngay bëgg Yàlla màggal ko, Yàlla nga ko dëxëñ ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax cant moom ki nga koy defal mooy ki nga xam ne da nga koo bëgg ba pare màggal ko, te loolu Yàlla subhanahu wa taala luy xéewal moo la ko jox. Kon moom képp moo yeyoo nga sant ko baatu alhamdu, mooy nga xam ne li la neex ak li la naqari lépp du tee da nga koy sant, bëgg ko, di ko màggal moom Yàlla. Kon foofu la Yàlla dëxëñ mbëggeel gi. Arrahmaani rahim waxoon nañ ko, fa la Yàlla dëxëñ yaakaar, ndax bu dee mooy ki yërmandeem matale ñépp, di yegg ci jaam ñépp, ah kooku kon warees naa yaakaar yërmandeem. Nga jële foofu yaakaar, mooy ñaareel bi. Maaliki yawmi diin, bisu penc Yàllaay borom, te la fay xew ci tiis rëy na, te ci la Yàlla di régler, te ci la Yàlla di fay. Moo tax mu tudde ko yawmu diin, mooy yawmu bisu pay ga. Comme que bis boobu nag ci la Yàlla di fay ñi doon topp aljanna, Yàlla di ci fay ñi doon moy sawara. Kon Yàlla mi warees na koo ragal de, ba tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Xoola ñetti laay yooyu nga xam ne moo jiitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, moo tënk ñetti ponk yi nga xam ne mënul ñàkk ci ak jaamu Yàlla. Mooy ragal, mooy mbëggeel gu ànd ak màggal, ragal Yàlla subhanahu wa taala bas doo def li mu tere, yaakaar Yàlla subhanahu wa taala ngir sax ci ndigal yi ngir mën a am yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Kon iyyaka na'bud moo tax nga ginnaaw bi nga saxalee ñetti laa yeele nga ñëw ne Yàlla yow dong lay jaamu. Waa mbokki jullit yi, ndax ñun dëggu nañ ci wax gi ñuy wax naan iyyaka na'bud, wax gi ñuy wax Yàlla naan ko yow dong la ñuy jaamu, ndax ñun Yàlla dong la ñuy jaamu? Yàlla nee na bu waxtu julli jotee jógal julli, ñu ne hayya ala salaat ci jàkka ja nga xëcc sa mbàjj. Foofu yaa nga topp sa bakkan bàyyi Yàlla. Kon rëq-rëq am na ci wax gi ngay wax ne iyyaka na'bud, yow Yàlla yow dong la ñuy jaamu. Wala lenn ci xeeti jaamu Yàlla yi yaa ngi koy jël di ko jox leneen wala keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo xam ñaan la, moo xam xettaliku la, moo xam yaakaar la, moo xam ragal la sax, moo xam màggal gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala képp moo ko yeyoo, wala sax Yàlla jox la xéewal nga doo ko sant, wala nga sant keneen bàyyi ko, wala nga boole ko keneen di sant ci xéewal ga nga xamante ne moom rek moo la ko defal. Nit danañ ko sant, waaye nag baat bi nga xam ne mooy ashukuru, mooy nit defal la ak njekk nga sant ko, ñaanal ko, comme ni ko yonent bi waxee. Ku santul nit ñi doo sant Yàlla. Waaye xéewal yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala képp moo la ko defal, bu boobaa Yàlla subhanahu wa taala ngay wéetal ca sant nga koy sant, rawatina ci baat bi nga xamante ne mooy alhamdu. Kon mboolem xeeti jaamu Yàlla yi defal ko Yàlla, ngir boo waxee iyyaka na'budu muy lu wér, Yàlla yow dong la ñuy jaamu, te Yàlla xam na ndax moom dong ngay jaamu wala am na loo koy booleel. Kon iyyaka na'bud, loolu Yàllaa ko moom, yow Yàlla yow dong la ñuy jaamu. Jaamu googu nag fàww mu ñaari mbir moo koy tënk ngir Yàlla nangu ko. Ñaari mbir yi mooy tax Yàlla nangu ko, mooy fàww mu sell ngir Yàlla jaamu gi. Bu dee da ngay ngistal ci julli gi ngay julli, wala koor gi ngay xoor, wala sarxe gi ngay sarxe, Yàlla du ko nangu. Kon faaw mu sell ngir Yàlla. Ñaareel bi mooy faaw nga jaamu Yàlla comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, ni mu la ko jàngalee. Faaw nga jaamu Yàlla comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee. Moo tax yonent bi jàngal ñu nan la ñuy jullee, jàngal ñu nan la ñuy woori, ak wan weer la ñuy woor, ak bu ñu wooree yan lañ war a bàyyi, ak lan lañ war a def, lan lañ farataal ci ñun, ak lan lañ sib, ak lan lañ sopp ci ñun. Détail yépp yonent bi jàngal ñu ko. Naka noonu azaka mu jàngal ñu ko, détaillé ñu ko. Naka noonu nan la ñuy baaxee suñuy wayjur, nan la ñuy rafetale suñu digganteeg suñu yépp, yonent bi jàngale ko pour ñu mën a jaamu Yàlla comme ni mu ko jàngalee, laa comme ñun niñ ko bëggee wala niñ ko gisee. Kon iyyaka na'bud, yow dong la ñuy jaamu, wa iyyaka nasta'in, yow dong, ci yow dong la ñuy sàkku ndimbal, ci yow dong la ñuy sàkku ndimbal. Kon loolu jaam bee ko moom. Ginnaaw bi nga joxee Yàlla àqam ci jaamu gi nga koy jaamu, ne ko yow dong la ñuy jaamu, gannaaw gi nag nga daal di yow daal di sàkku ci moom nag mu dimbali la. Wa iyyaka nasta'in, ci yow dong la ñuy sàkku ndimbal. Ginnaaw ga mu teg ci ne ihdina siraat al mustaqim, ihdina siraat al mustaqim. Ñaan Yàlla nag ihdina siraat al mustaqim ba saar wi jeex, lépp ñaan la. Jaam bi loolu foofu jaam bee ñaan boroomam ne ihdina siraat al mustaqim, yow Yàlla, Yàlla nag ñu gindi, Yàlla nag ñu teg, Yàlla nag ñu wan sa yoon wi nga xamante ne mooy sa yoon wu jub wi, sa yoon wi nga xamante ne mooy sa yoon wu jub wi, te mooy lislaam ji nga xamante ne moom mooy diine ji nga jox yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam. Diine jooju nga xamante ne mooy diine lislaam, nga xam ne alxuraan mooy téeréem, yonent bi mooy yonent bi Yàlla yónni ngir mu leeral ko. Yàlla nag ñu teg ci yoon woowu, waaye Yàlla nag ñu ci saxal. Mbokk yi, ngir Yàlla gindi nit ki faw mu dëggal la weesu, mooy mu sellal Yàlla, sant Yàlla mboolem xeeti cant yi moo ko moom. Yàlla mi nga xamante ne moo moom bisu pénc, yërmandeem yaatu di yegg ci jaam ñi, Yàlla moom nga xam ne moom dong lañu war a jaamu, te moom dong ci moom lañu war a sàkku ndimbal. Loolu bu ko nit ki dëggalee ci lay mën a am li nga xamante ne mooy alhidaayatu taamma, mooy gindi gu mat sëkk. Naam, loola Yàlla lay gindi ba nga mel noona, waaye ngir gindeeku gi mat, ngir gindeeku gi sax, faw nga dëggal loolee, waaye faw nga di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ihdina siraat al mustaqim, wan ñu, gindi ñu, teg ñu ci yoon wi nga xamante ne mooy sa yoon wu jub wi, te mooy lislaam ji nga xam ne alquran ay téere bi, yonent Yàlla bi moom la Yàlla yónni ngir mu leeral ko. Yoon woowu mooy wan siraat alladina an'amta alayhim, mooy yoon wi nga xamante ne yow Yàlla da nga leen, mooy yoonu gaa ñi nga xamante ne yow Yàlla da nga leen a xéewale. Loo leen xéewale mooy ak njub, ñu tege ci saw yoon. Loo leen xéewale sax ci njub googu ba faatu. Siraat alladina an'amta alayhim, ñooñu ñooy ñan? Yàlla firi ko ca beneen laaya, Wa man yuti illaha wa rasul, ku topp Yàlla topp yonent bi, fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin, kooku de day ànd ak ñi nga xam ne Yàlla da leen a xéewale ak njub, tàmbalee ko ca yonent ya ak siddiquuna ya ak shuhadaaw ya, ña faatu ca toolu xare ak nit ñu baax ña. Wa xasuna ulaika rafiqa. Kon ñooñu la jaam bi di ñaan fii ci Fatiha ne Yàlla, Yàlla nag ma gindi teg ma ci yoon wu jub wi nga xamante ne mooy yoonu gaañu baax yooyee, yonent ya ak nit ñu baax ña. Ginnaaw bi mu ñaanee Yàlla teg ko ci yoon wu jub woowu nga xam ne ca la nit ñu baax ña ne woon, mu ñaan nag ngir Yàlla bañ koo teg ci yoonu gaa yi nga xam ne Yàlla da leen a mere ak gaa yi nga xam ne dañoo réer. Mu ne gayril maghdubi alayhim, Yàlla bu ma teg ci yoonu ñi nga xamante ne nag da nga leen a mere. Ñan la Yàlla mere? Mooy ñi Yàlla jox xam-xam ba pare ñu ne ko fa ñukk jëfewuñ ko, te mooy juif yi. Mooy juif yi ñi Yàlla yónni woon ci ñoom yonent Yàlla Muusa. Dañoo am xam-xam waaye nag jëfewuñ seen xam-xam, Yàlla dàq leen ci yërmandeem, mere leen. Gayril maghdubi alayhim. Waaye bu ma teg ci yoonu ñi nga xamante ne da nga leen a mere, te mooy juif yi nga xam ne jëfewuñ seen xam-xam. Te xeetu yonent Yàlla Muhammad képp ku ci am xam-xam, ku ci xam li Yàlla bëgg, xam li mu bañ, ba pare jëfewoo ko, yaa ngay nuru nurulu ñooñee nga xam ne ñooy juif ya, wala jël nga seenu yoon. Te bu boobaa fañ mujj ngay mujj, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon gayril maghdubi alayhim dafa làmboo ñaari mbir. Mooy dafa làmboo jaam bi ñaan Yàlla bañ koo teg ci yoonu gaa ñi nga xam ne dañoo xam te jëfewuñ, mooy juif yi. Waaye dafa làmboo itam sori seenu yoon ba doo mujj fa ñuy mujj ñoom bu ëllëgee, mooy Yàlla mere la, teg la safaan bu ëllëgee, Yàlla ci Yàlla musal. Gayril maghdubi alayhim wala dallin, bu ñu tegit ci yoonu ñi nga xam ne dañoo réer. Mooy ñan? Mooy chrétiens yi nga xamante ne ñoom dañoo xamul, dañoo ñàkk xam-xam, di jëf di jëf di jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla gi tegewul ci xam-xam. Mbokki jullit yi, lii day wane kon ne yoonu njub dëgg dëgg mooy yoonu gaañu baax ña, mooy xam-xam bu ànd ak jëfe. Boo amee xam-xam te jëfewoo ko, Yàlla dalay mere comme ni mere juif yi. Boo jëfee te jëf gi ngay jëf tegewul ci xam-xam, li ngay def da ngay def nii rek ci ak réer, bu boobaa yaa nga nuru ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi nga xam ne dañuy jëf di góorgóorlu di jaamu Yàlla waaye tegewul ci xam-xam, ci ak réer la tege. Ñaari kuréel yooyu yépp sànq. Ban kuréel mooy ba jub? Mooy bu njëkk ba, mooy kuréel gi nga xamante ne dañoo jëfe seen xam-xam ginnaaw bi ñu xamloo ba noppi. Yàlla ñu Yàlla boole ca kuréel googu. Mbokk yi, suratul Fatiha ngoog, muy saar wu mag woo xam ne wu mata nafar la, li ci nekk ci ay maanaa nit ki di ko teewlu, rawatina buy julli, waaye rawatina buy jàng laaye yi nga xamante ne bu laaye bu mu ci jàng borom bi naan sama jaam bi nee na nangam, fekk moom lay waxal. Loolu ku ko teewlu, teewlu li muy firi ci màggal Yàlla, setal ko, jox ko li nga xamante ne loolu la yelloo ci ay melokaan yu rafet, ci yërmandeem, ci xéewal gu muy xéewale jaam ñi, ci sellal ko, ci màggal ko, ci rëyal ko, ak moom gi nga xamante ne moom la moom bisu pénc, nga xam ne lépp ci loxoom la ne moom Yàlla. Ginnaaw gi nga jël li nga xamante ne mooy xeetu jaamu Yàlla yépp jagleel ko ko, iyyaka na'budu. Lu tax? Ndax luy xeetu xéewal ci moom la jóge, moo bind ñépp, moo bind lépp. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ci laaye ni allahu alladi xalaqakum, Yàlla leen bind, thumma razaqakum, moo leen di wërsëgal. Bi ngay ñëw andi woo yére, mu jàgg mu wërsëgal la nga am yére yoo sol bi nga ganee àdduna. Ëndaale woo lekk, mu bënnal la sa weenu yaay nga di ca lekk, te ca sa biiru yaay moo la doon jox lekk. Munoo woon a dox ba yàgg ngay dox, ba yàgg nga nekk waxambaane am kàttan. Loolu lépp xéewal la goo xam ne Yàlla la ko def. Summa razaqakum, moo leen wërsëgal kon yooyu yépp. Summa yumiitukum, bis dana ñëw moo leen di rey. Summa yuxyikum, bis dana ñëw mu dekkalaat leen ngir fay leen seen jëf ëllëg bisu pénc. Yii yépp Yàllaa ko def. Moo tax Yàlla teg ca ni hal min shurakaikum man yafalu min dalikum min shay. Ñi ngeen di bokkaale Yàlla, ndax am na kenn ku leen ci defalal yii nga xam ne moom la leen Yàlla defal? Moo tax Yàlla ne Tudd naa selluk sunu boroom, tudd naa selluk, moo tax Yàlla ni tudd subhaanahu, moom Yàlla subhaanahu wa taala ak sellam ñoŋ na, féete na kaw. Subhaanahu, Yàlla subhaanahu wa taala sell na, set na ci lépp loo xamante ne dañ ko askaneel te yelloowu ko, mooy ñu boole ko keneen te lim def kenn defu ko, nim mel kenn melu ko. Kon saar la woo xamante ne wu lamboo li ne ci Alxuraan yépp la. Gannaaw ga bi jaamu Yàlla gi wéyee, li nga xamante ne mooy dimbalikoo sunu boroom, nga xam ne ci jaamu Yàlla yi la bokk. Gannaaw gi jaam bi ñaan Yàlla teg ko ci yoonu njub wi nga xam ne gaañu baax ñi ca la ñu newoon, musal ko ci yoonu ñi nga xam ne dañoo amoon xam-xam te jëfewuñ, musal ko ci yoonu ñi nga xamante ne dañ doon jëf te seen jëf yépp tegewul woon ci xam-xam. Kon li suuratul Fatiha ngoog muy saar wu màgg woo xamante ne bu mat di bàyyi xel la, moo tax Yàlla def ko farata mu nekk ci rakka bu nekk ci julli, jaam bi war koo jàng. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala boole defal tawfiq.